De jigéen warta ne ŋàmm rek ba borom këram soxla ko. Jigéen moo war a gaaw sàkku borom këram, ndax moom la ñu njëkk a tiré carte ma wadda, moom lañ ko jox, mooy drapeau blanc bi, moom lañ ko njëkk a jox, moo ko war a signaler d'abord. Waaw, muy jonge. Wa jaala baynakum mawadda. Yàlla nee na jaala def naa baynakum ci seen diggante yéen ñaar, mu nekk benn péage boo xamante ne yow ci nga war a teg amour boobu ñuy wax mawadda pour dawal ko mu dem ci ku góor ki, nga versé ko fa. Diggante boobu muy daw noonu balaa ngay egsi ci moom mooy préliminaire, donte da ngay wëlbatiku di yoot ba sa loxo di tege ci yaramam, préliminaire la. Léegi nag xam nga lu war a feeñ ci diggante bi, li Assane wax léegi, jonge. Waaw, ndax ci kaw ngay commencé wala ci suuf? Mu ne foo taamu rek baax na. Hein? Kon benn licence mu ngi noonu. Kon nag wa jaala def nañ baynakum ñeel leen yéen ñaar ci seen diggante mawadda bu war a commencé ku jigéen ki, wa rahma. Wa rahma ji nag da nga yaakaar dafa ñëw nekk yërmande noonu. Déedéet, Yàlla day yedd ko góor gi. Xam naa nag rahma moom gars yi ñu ngi ko gën a xam ci yërmande, mais yërmande buy yeddaate la. Xam nga góor dafa gaaw fuññoor, dafa mën a aju. Waaw, boo kii muy kii di def ay affaire am yooyu noonu, de Yàlla nee na du noonu. Waaw, soyez douce rek, teg ci yërmande yi it. Des fois nga wax benn waaye sax mën a bàyyi yërmande waaye ah dégguñu ay alxuraan la wax, bàyyi yërmande lu am solo la. Kon jigéen ji bu fekkente ne jël na péage bi ci wa jaala baynakum mawadda, muy cofeel gu war a jóg dem sa diggante ak moom ci deuxième partie préliminaire, wa rahma, ku góor ki ci wàll boppam accueillir ko. Rahmatan mooy nga accueillir ko pour xelam mën a dal, ndax gan kenn du ko ñàkk kersa. Gan lu ñuy wax inna haula dayfi la walay falaa tafda'uni la nu waxin waxoon, yow Yàlla sama gan ñi bu ma gàccal ci ñoom. Fa iza ataakumu dayf fa akramahu, buñ ko yemal ni gan gu jóge fa la ñëw, déedéet. Tëdd bi nga tëdd ci sa biir néeg, sa soxna soxla la, wàcc ndànk ñëw ba fexe ba laal la, modèle boobu mu utiliser pour egsi ci yow, gan la ci yow tey bis boobu noonu, wala gan la ci yow. Ah kon nag a dayf am nga gan gu bees. Kon accueillir ko ci lan? Rahma, ouverture, wan ko ne tey nii rek la, wan ko jàmm, wan ko salaam. Kon boo ko gisee mu déclenché di ñëw ci péage bi te nga séen ko, kon yow it déclenché dugg ci péage bi, yow it ngeen daje yéen ñaar. Loolu la ñuy wax doomu daje. Lépp lu mu jóg di ko wuti, balaa teg tànkam Yàlla jox ko ba pare. Doom jooju gën ci doom yi, maa la ko wax. Doom yooyu moom bu ñu bëri woon, problème du am ci dëkk bi. Mais doom yooyu ñoo bëriwul moo tax. Waaw, waa ji mooy këndëng këndëng yi ba dal ci ndaw si, wala ndaw si këndëng këndëng yi ba dal ci waa ji. Waaw, mais daje am na jigéen ñoo xam ne moom boo leen xësee takk, boo leen xësee takk laa ne ba ñu nekk sa soxna, li ñuy xam nga loolu waaye noonu yaay bañ. Dégg ngeen ko? Ah, dégg ngeen ko way boobu noonu, waaye waa ji xam ne yaay bañ. Ñoom yaay code la na, code la de, du jigéen ñëpp de. Loolu code la, dafa am code bi mooy créer loolu. Code bi mooy créer yaay bañ. Naa la ko wax, bu ngeen tëddee sax nii la lay def, jox la ko, wan na la fu mu toll nii tey baax na, mooy yaay bañ. Loolu code la, du ci nit ki la ne, mais code bi moo koy imposer. Comme tey jii diggante bi malformation bi muy nekk, maanaam ñàkk a baax, ni code bi di détourner indi bañante ci seen diggante yéen ñaar, al adawata muy noonu. Waaye loolu taxumaa jóg. Li ma tax a jóg mooy préliminaire bi, ndax waa ji dafa ne waaw préliminaire ci alxuraan, non loolu moom Yàlla du ko wax moom. Yàlla wax na lu gën a garaaw lool ci alxuraan bi. Ak dabaru xawmu lazina zalamu mooy ñan? Foofu dama ko rafetal de. Yàlla nee na seen xotti taat rek yem ci yéen ñi nga xamante ne gëmoo leen dara. Yàlla nee na seeni xotti taat nangam nangam nangam, loolu waa loolu garaaw. Hein? Ñu naan ah waaw sëñ bi de moom wax dëgg Yàlla li mu wax moom tey moom ëpp na moom. Waa sëñ bi li mu wax ëpp na tey, waaye waxu loolu Yàlla wax de. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina Wal muminaat wal xaanitiina wal xaanitaat was saadiqiina was saadixaat wal xaafisiina wal xaafisiina furujuhum mooy ñan? Ñan ñooy wal xaafisiina furujuhum? Allahu akbar. Nañu wax loolu mooy lan? Wal xaafisiina furujuhum wal xaafisaat mooy lan?
Laaj nañ la ko, sëñ.
Bu ma ko firee nag, bu ma kenn wax dara.
Laaj nañ la.
Bu ma ko firee, bu ma kenn wax dara.
Laaj nañ la.
Ni ko Yàlla waxee noonu laa koy waxee, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Yàlla nee na ñi nga xamante ne dañoo mettre en sécurité seen bajo ba duñ ci def naka sul noonu, ñooñu laay waxal. Ñu ne ko déetawaay Yàlla, mu ne ak ñi nga xam ne mooy borom Modou Ndiaye boobu moom dama koy junj rek, du ma ko leeral. Ni ko Yàlla waxee laa la koy waxee nag. Li muy reetaanlu reetaanlu reetaanlu, Yàlla wax laay wax. Buñ ko waree rafet rafet, dañ koy rafetal. Ku ma ciy jàpp, xamal ne Yàllaa ko wax. Ku ma ciy mere, xamal ne Yàlla moo ko wax. Ni ko Yàlla waxee noonu laa koy waxee, yokku ma ci, wàññiwu ma ko. Bu ma jógee ci benn méthode nag pour leeral, pour waxtaan, pour changer, pour nit ñi comprendre nag, xam ne du ñëpp ay dof lañu, mais du ñëpp ay nit lañu. D'accord, amul problème. Kon yéen a ma laaj, wax naa ko. Léegi nañu romb page boobu noonu, ñu jublu ci beneen page. Waaye nag wa jaala, def nañ ma wadda cofeel, wa raxma ci ku góor ki, mu am yërmande ci ku jigéen ki, accueillir ko normal. Kon deuxième préliminaire mu ngi noonu. Mu ne inna fii zalika nag, Yàlla moo garaaw, li qawmin yatafakkarun. Kooku duma ci duggaat, kooku après laa koy leer. Inna fii zalika la ayatin yatafakkarun, li qawmin yatafakkarun. Kooku beneen programme laa ci duggaat. Yàlla nee na bëri naa lu ma leen di wan, bëri naa lu ma leen di jox, bëri na énergie boo xam ne dama koy dépenser ci yéen pour ngeen mën koo comprendre. Mais ñi ëpp ci ñi koy jariñoo mooy ñi nga xamante ne ñoom maanaam dañuy fàttaliku. Yàlla nee na ñooñu ñu am jom lañ ak borom xel yi. Yàlla nee na ñu am jom lañ, waaye nag Yàlla nee na am na ñoo xamante ne ay inconnu lañ, amuñu reconnaissance, duñu delloo Yàlla njukkal. Lu leen Yàlla def leen lu baax sax duñ ko xool. Waxuma laa nit defal leen lu baax duñ ko xool. Ñoom ils s'en fichent de rien, dañuy dund comme ay mala. Kon nag wa min ayaatihi, kooku foofu laa koy yemale parce que ay préliminaire la ñu waxoon, ñu dagg ko foofu. Ah, examen nag bil maanaam mën nañ ko gën a yaatal. Lan mooy examen? Du question te ne dem jàng ji école, déedéet. Examen boo ko nekkee nga nekk ci kër gi, xale bi nekk ci kër gi, ay moromam nekk ci kër gi, nga bëgg fu ñu génnee mu raw leen, ginnaaw bi nga liggéeyee li nga war a liggéey yow ba pare yow. Waaw, ci entre ndey ak baay la la war yëpp nga def ko fa, waaye doo faussé sa premier examen yow saal bopp, yow ndey ji ba pare, deuxième examen bi nga bëgg sa doom attu ak apte.
Te préliminaire.
Waaw, préliminaire il faut nga respecté ko de, moo tax ma jaar fële. Waaw, da ngay respecté préliminaire yële, teg ko ci yoon. Jigéen ñi nag moom préliminaire neex na leen lool, xaw ma lu tax, xaw ma lu ci nekk nag. Waaw, xam naa ne bu ngeen pare nag ngeen defal ma ay kii message ci suuf, ngeen wax ma lan moo nekk ci préliminaire yi. Waaw, wala kenn ku nekk sa commentaire nag ci wax sa xalaat daal. Dégg nga, mu ne examen lay doon, waaye nag ci biir examen bi lii dama la bëgg a xamal leen, képp ku ko jël fexe ba utiliser ko nii ma la ko waxee nii, sa noon du la ree ci kaw suuf ala kulli xaal ba ba ngay faatu. Sa noon du la mës a ree ci kaw suuf. Bu ñëpp newoon doo dem te fekk nga def ko ba pare, kenn mënta tere nga dem, déedéet. Bu ñëpp newoon du baax te fekk nga def ko ba pare, kenn di ci kaw suuf kuy dund mënta tee mu baax. Inna ilayna iyaabahum summa inna ilayna xisaabahum. Wallaay, bind ko ci singom. Singom, xam ngeen singom? Singom nga koy bind.
Hollywood.
Hollywood sàqame boobu pour réussite la. Bu fekkente ne nag da nga bëgg nag maanaam Kenn mënu la clôturer pour fermer sa dara, wala examen booy def bëgg cee jàll comme zalika, wala nga bëgg génne nit ci ay jafe-jafe, wala ñu tëj ko kaso, wala xeet yu ni mel, nga bëgg ko ci génn, da nga koy bind ci peep peep. Benn yoon nga koy bind, teg ko ci diggu làmmiñ bi, fu làmmiñ bu ndaw bi ne, nga teg ci ndox mu yàlla mu bañ a laal say bëñ. Nit ki buñ ko convoqué woon suba, ñu ne dañ koy tëj, bis bu ko defee, bu demee kenn du ko tëj. Maa la ko wax. Inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Boo ko jàngee ñetti yoon ci bant bale, damm bant bale bi, dagg ci lu ndaw, teg ko sa cat làmmiñ bi nii ci ginnaaw suuf nii fii, wàccee ko, dem gendarmerie. Bu fekkee nit koy plaider foofu la, moom ci àll benn du ñëw wala ñaar, buñ ko laajee day jaxasoo, làmmiñ bi rek damm, du xam lu muy wax. Waaye jugal bi da ngaa soofaay yow, plaider bi day jeex. Mën naa la cee jàngal fii bu suba. Inna ilayna iyaabahum summa inna ilayna xisaabahum. Doo ko jàngee noonu de. Inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Déggoo ma de, di isaabahum de, isaa boxom laa wax. Boxom, waaw, boxom. Xam nga moo tax li ma sëñ Cheikh bëgg a def loo, mën naa ko def, mais sans problème mooy su ma xoolee benn yoon, man dafa am keneen ko may wax ak leneen, moo tax du mu mën a continuer base bi, mais dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, dégg nga. Kon loolu mooy première partie bi. Kon kooku naa ko dagg foofu noonu. Am na sunguf bu muy noonu, am na garab bu muy àndal. Garab bi mënuma leen ko tegtal léegi parce que xaw ma turam. Garab bi franchement xaw ma turam, mais su fekkonte ne xam naa turam dama leen ko. Mais garab gi man noonu la ma dikkee, dama daan dem ci àll bi rek, garab guy sëq la di day màgg, dama dem rek dagg ko, xam nga, ñëw defal ko nit mu dem. Waaw, boo ko xasee utiliser rek jeex na, dégg nga. Kon beneen bi nga xamante ne daf cee toog mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg liggéey, ku bëgg liggéey, maanaam employé, wala nga nekk ci bërëb bëgg ay employé, wala da nga bëgg ouverture ci wàllu li ngay def, xeetu ouverture bu mu mën a doon, wala da nga bëgg am ndam, wala xattaa sax, xam nga li gën a neex mooy lan? Damay jox beneen bu gën a gàtt. Jigéen ñi nga xamante ne dañoo bañ a am wujj, ma jox leen lu gàtt. Assane dafa mel ne mu may wax ci xelam ne bu ko wax de.
Ah, moom kay moom sëñ bi dañoo bëgg am ba ñeent.
Kon naa ko bàyyi.
Jigéen ñi foo ñu takkaleen.
Kon naa ko bàyyi, naa ko bàyyi. Lu bon laa ji naroon a joxe te ci alxuraan dong.
Ëpp naa def.
Maa la ko wax.
Ëpp naa.
Am na beneen bu ñuy wax ñun dong. Ñun dong mooy toi et moi. Kooku boo ko xasee def kay sa jëkkër moom, xanaa yowmal xiyaam, même yowmal xiyaam sax bu ngeen ko tasee moom, pour mu amaat beneen bi dañ koy seetaan. Toi et moi la. Kooku du ma ko jàngale. Léegi nag ci xeetu xidmatu boobu ma la doon wax, kullama daxala alayha Zakaria almihraba wajada indaha rizqan qaalu ya Maryam anni laki haza qaala huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bi xayri xisaab. Ñetti yoon nga koy bind ci morso bu weex. Daa bi yaa ngi koy jël defaree ko guro bu weex, bind ko ci morso bi ñetti yoon, takk ko sa ndigg. Di nga am bayre, di nga am wërsëg. Liggéey boo ko wutee, sunu borom daf la ko yombal. Boo ko bindee ñetti yoon ci daawu guro boobu noonu, naan ko, fasiixul lisaan da nga koy am, sa làmmiñ dafay neex. Boo ko bindee ñetti yoon ci daawu guro boobu noonu, di ko raayoo, sa wërsëg dafay ubbeeku, ko rombante daf lay bëgg. Bu dee luy yàqu ci loxo nga am, boo ko bindee ñetti yoon ak daawu guro bi, di ko raxasoo te bañ a wiccax say loxo, ci kàttanu Yàlla mbaaxam sa wërsëg dana toog, sa wërsëg du tasaaroo. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Beneen bi ci topp mooy ku bëgg xaalis. Wa maa ramayta is ramayta walakin Allaha ramma. 175 nga koy bind, def ko saafara ñetti yoon ci yoor yoor nga koy sangoo. Boo nee ba yoor yoor jot, da ngay sangu génn fenn, sanguwaat génn fenn, sanguwaat génn fenn. Chaque jour ñetti yoon nga koy sangoo ba mu def 3 fan nga bàyyi. Loolu mooy oosu xaalis. Oosu xaalis, xam nga oosu xaalis, donte ne weccit la sax dina ba bu kiiwee rek. Xam nga waa maa ramayta mooy lan? Xamoo kii ni ñu koy waxatee sax?
Lance-pierre.
Ci xeetu lance-pierre la bokk, mais Bu mag bi.
Fit. Flèche.
Flèche mooy aramma, mooy lance. Is ramayta walakin Allah ramma. Yéenay sànni wala yéenay jam wala man maay jam.
Maa ramayta, yéen yéenay sànni. Is wala ramayta, man maay sànni. Walakin laa rammee. Ñun ñett kan moo ciy sànni? Yéen yéenay sànni. Kan mooy jam? Yàlla mooy jam. Loolu moo tax aaya boobu noonu am na yeneen ñaari aaya yu mu doon àndal. Yooyu lañ doon boole di ko liggéeyal Modou Lo ak Balla Gaye ci seen combat yi ak yeneen bagage nag yoo xamante ne loolu moom da cee gënoon a fës. Kooku la ñu doon wooye ñun ndomba jaan bi. Boo ngeen gisal bu musaan ñëw dóor ci ñeenti côté yi, tëj, takk ci ndigg bi. Waxuma buñ ko xësee def laa, buñ ko xësee def, sëriñ bi doon wér de sax, connexion bi dootul jàll, day taxaw. Ñi doon ñaan ñëpp dañuy bloqué wu, supporters yi dañuy liw automatiquement, dañuy géey. Ñoom ñaar ñoo amoon gàllaaj ko, mais gàllaaj gi nag dafa am ay catégorie, dafa am 1%, 2%, 3%, noonu la yéegee. Du ma ko jàngale, mais gàllaaj googu kese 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 doy na nit takk ko ci boppam. Lu Yàlla bind ci kaw suuf, lu am bakkan tey nooy mënu ci yow dara, ndax lépp lu bëgg a jóg pour lor la, ñaar mooy mën a am. Bi ci topp jiit la, benn bi ci topp jaan la. Rawaan bi day soppaliku jaan topp la, benn bi day soppaliku jiit topp la. Ñoom ñaar ñi ñoo lay topp. Sa intention bu baaxul, ñu jël affaire bi bursuwaat la ko, te sa pexe du sotti. Kon kooku foofu laa koy yemale ci wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne dañu nekk ci réewu tubaab yi, diaspora bi. Xam naa Seydina Assane mi nga xam ne mooy maître diaspora. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi, ñu may leen lii. Yaa hayyaanu. Ñu nekk ci diaspora, bëgg seen mbir neex, bëgg seen mbir dox, bëgg liggéey ak tubaab bi, bëgg am programme yi baree baree bare, dañ leen di may yaa hayyaanu. Waaw, hayyaan tur la ci ibraniya. Dañuy fexe ñu bindal leen ko 666, yaa hayyaanu. Waaye nag la muy àndal nañ ne waaw, lii moom nu mu mën a nekkee karaw xaj lay àndal de. Ah, ñoom ay xaj lañu di.
Tubaab yi, waaw.
Ay xaj lañ de.
Waaw.
Xaj bi fu mu toll day am sobe. Yàlla moo ne inna lil musrikiina najasun. Wala du Yàllaa ko wax? Yàlla nee na yéefar yi dañoo taq. Baat boobu inna lil musrikiina najasun rek, boo ko jëlee bind ko 1111 di ko sangoo, foo toll da ngay am xaalis. Mais ñi la jox xaalis ay trian, ay bandi, ay fàqman la ñu doon. Maa la ko wax. Cause bu ci nekk xam naa ko di, c'est que xam nga li may wax rek, ñee seen baay laa, seen sëriñ laa, li ma la wax dafa leer de.
Dëgg la waaye.
Ku ci nekk boo waxee mën naa laa jàngal ci li nga wax junni yu bokkut ak ya nga xamoon. Ñoom ci bibliothèque bi la ñuy jàng see. Kon ñu bàyyi loolu xel bu baax. Dégg nga? Fa buy tali si kafara, boo koy liggéey, ay xaritu trian ngay am ak ay xaritu sàcc ak ay xaritu agresseur ak ay xaritu caga. Waaw, xam nga lu ko waral? Fa buy tali si kafara agresseur la. Fa bu hitta dinañ wëlbati. Allazi la nga xam ne kafara dafa weddi woon wala mu wane gannaaw. Kafara mooy kan? Mooy ku gëmul dara, mooy ku weddi. Yàlla nee na dinaa la wëlbatil, maanaam Yàlla moo garaaw. Yàlla nee na dinaa la wëlbatil bandi salte yi. Ñu jublu la. Yaa ko wax. Ndax yaa déggut. Fa bu hitta mooy lu ñuy tourner. Allazi mooy ñan? Kafara. Ñi nga xam ne gëmuñu dara, moom daal xam nga naan man di tooñ, affaire yu mel noonu ci la ñuy dox. Yàlla neen dinaa leen wëlbati. Baatu wëlbati boobu allazi kafara ci ñi nga xam ne ñu mooy waaye tooñ yi, fa bu hit mooy baat boobu di wëlbati noonu. Loolu moo tax nit bu la yorlee bor, wala nga bëgg nit lebal la xaalis, wala nga bëgg agressé nit, addu kalpe. Li ñuy wax naan sëriñ si ak ñoo bëri ay addu kalpe. Maa la ko wax. Gis nga bandi yi ñuy jàpp di leen tëj ci kaso yi nii, bandi yi duñu ay bandi, duñu ay sàcc. Xam naa dinañ wax ne sama wax ji moo rëy. Sëriñ ci toog ci seen biir kër nekk ay sàcc international ñoo gën a bari. Laaj ma lu tax ma wax la ko. Lan mooy ndeyu nga soxla xaalis ci nit ki, wowuloo ko directement ne ko ama ne damaa bëgg nangam, leer na la boo ko waxee du la jox, nga dugal ko ci sa xaatim, wirdu ko ba mu jox la ko, sàcc nga.
Dëgg la.
Danga ko agressé. Yaa gën a garaaw ki agressé ci mbedd ñu jàpp ko tëj ko. Yow mii dañ la war a tëj yow. Kooku sàcc loolu du sàcc? Sàcc la. Moo tax am na ci loo xam ne du ma ko jàngale, fa laay yem. Am na sëriñ soo xam ne ma Yàlla baal te jéggal ma, loolu rek lañ yàkkamti.
Dëgg la.
Waaw, xeetu tasxiir. Tasxiir xam nga mooy lan? Tàggal nit ki ci bi xayri tey bi nefsi.
Tàggat nit ki ci lu àndul ak teeyu bakkanam, mu defal la li nga bëgg. Da nga koo tasxiir, sàcc nga, agresseur nga. Waaw, tur yi créé, maanaam turu agresseur yëpp yi nekk yi ñuy wax yi, yu ci bëri xam naa leen. Ba ñuy tiw tur nangam lay liggéey, mën naa la wax kii ban qualité, mën naa la wax sàcc la wala bandi la wala agresseur la wala ku yiw la wala benn bu ci mën naa la ko wax. Parce que la muy liggéey après dafay répété wu ci moom. Ñun nag sallallahu ala Muhammad rek la ñu liggéey ñun. Kon fa muy tële si kafara 1528, jàngaloon naa leen ci beneen yoon, mais bii dama leen koy jàngalaat rek bu gàtt. Da ngaa nekk ci innal musrikiina najasun, yéefar yi nga xamante ne mooy loolu. Aay bi rek boo ko bindee innal musrikiina najasun 1111 wala 1000 fois wala adadu aaya bi, di ko faral di sango, di ko sikkar, da ngay am xaalis moom. Boobu moom boo ko dee sikkar nekk ci réew tubaab bi, wuu, da ngay am xaalis, xaalis bu baax ngay am sax. Waaw, parce que lan? Ñu taq ñi ñoo lay versé. Ak najas mooy lan? Lu taq. Xaalis setul de, xaalis dafa taq, xaalis dafa taq.
Loxo bu ne lay dugg.
Waaw, dafa takk. Mooy sababu zaahir bi, loxo bu nekk lay dugg, mais jëmmi xaalis moom ci wàllu moom, intention yi ñu nekk, xaalis moom moo tilim moom. Xamul benn xaalis bu nekk nuuraani, xaalis yëpp ay zulmaani lañ.
Ndax ñu ne seytaane la.
Waaw kay, zulmaani mooy seytaane. Waaw, xaalis bu nekk leer amul de, xaalis yëpp ay seytaane lañ. Ñu ne xaalis ak jigéen yëpp ay seytaane lañ. Waaye léegi boo dee woo seytaane, mbokki seytaaneem lay woo. Ah, inna lil musrikiina najasun, Yàlla ne waaye musrik mooy ñi nga xam ne dañoo weddi, najasun dañoo taq. Yaa leen woo de, yaa leen wérd, wérd boobu nga def noonu, da ngay wax da nga koy tudd noonu, woote la. Adda'i woote la. Soo ko wérdee nag, ñoom dañuy ñëw. Bu ñu ñëwee nag, macha Allah, lu Yàlla xam doy na, yaa ma gën a xam, li ci des jarul ñu koy eggale. Kon nag foofu laa koy yemale. Macha Allah, ñaan Yàlla sunu borom doole ñu sutura te defal ñu tawfiix. Shahadata daarayni nuuru ala nuur yahdillahu li nuurihi man yasha. Mën nañ cee jàngale lu bari lu ëpp loolu 100 000 yoon, waaye foofu rek lañ ko mën a yemale. Wax dëgg Yàlla, yal nañu Yàlla sàmm.
Amiin.
Buñ fi waxee loo xamante ne waruñu koo wax, ngeen jéggal ñu rek te xam ne njàngale moom moo toll noonu. Xam nga toog ay jigéen dafa gaaw rus nag, ak dañoo bëri kersa nag. Yow bu lay wax ay yow déggal li sëñ bi wax yow, ah gis nga, xam nga yooyu rafetul, waaye mënut a ñàkk na ñu jàngal leen ko.
Jàngale la.
Day jàngale rek.
Soit nga jàng ko ci kër gi, baa nga jàng ko ci mbedd mi rek.
Baa nga jàng.
Dëgg la.
Mais lu ci mën a nekk nañ la ko jàngal ndax nga mën ko comprendre. Moytul sa kaas bala nga yëkkati Dégg nga, lu ci mën a nekk mooy nañ la ko jàngal niñ la ko war a jàngale, nga comprendre ko noonu.
Waaw, kii la maare ma ko.
Kon nag, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallamu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna allazi farada alayka alquran la raduka ila maadin. Sallallahu ala Muhammad.